Auzu billahi min asheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina, sayidina wa nabiyina Muhammadin xayril alamina wa ala alihi wa ashaabihi ajmaina wa man iqtada bi hadihim min al muslimina wal muslimaati ila yawmi ddin. Yéen sama mbokki jullit yi, ak fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, yéen ñépp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar ci weeru tedd wii, di ñaan suñu borom nangul ñu suñu koor, nangu suñu naafila, nangu suñu ñaan, lépp lu ci rëcc rëcc mu jéggal ñu ko, te yàlla nañ fekkee cotti tala te tal ko te talle ko. Di ko ñaan it yàlla bu nekk suñu mujj koor, jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw buñ leen nuyoo, siyaar nañ leen, ñaanal nañ leen, waaye ñu ngi sàkku seen ñaan bor bu set, di wax ne dégg nañu seen ñaan yi ngeen ñaan mu jëm ci man. Maa ngi wax suñu borom lépp lu ngeen ma ñaanal, borom bi ne ko pour fukki yoon jox leen ko, fukki yoon jox leen ko. Te borom bi bennam xajul ci lenn ci kenn, bennam dañu sëkk. Ndax di tegtal bi mooy bañ juddoo ba tey benn asamaan moo ñu tiim, benn asamaan ñun ñëpp moo ñu tiim, suñu maam yo, suñu maam Mataar ya, bañ juddoo ba tey suuf sii ci la ñuy dox, di ci toog, di ci tëdd, di ci tabax, ci la yëpp sax, garab yeeg yëpp ak doj yi. Kon benn bi yàlla rek xajul ci fenn, xajul ci lenn. Kon benn bi ngeen ma ñaanal rek, yal na ko yàlla def fukk jox leen ko, jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jig leen, jig ñu, jig suñu njaboot. Ñëw ci naafila tey gi incha allahu. Naafila gi, naafila tey gi mooy guddi fukki ak juróom benn, guddi fukki ak juróom benn. Nee nañ ko ci julli ñaar rakka, ñaar rakka, rakka bu nekk gannaaw boo jàngee fatiha ba mu jeex, nga jàng isaa sullati ba mu jeex fukki yoon, fukk fatiha, isaa sullati ba mu jeex fukki yoon, fatiha benn yoon. Ku ko def suñu borom jéggal na la say bàkkaar ca si sur place, sur place ba nga toog jóguloo, say bàkkaar set na, nga mel ni ba nga juddoo gane jamono nu nga mel ci bàkkaar. Boo nekkoon ci ay yitte, suñu borom dana ci génn ci jàmm ak salaam. Mboolem musibaay àdduna yi ak yu àllaaxira yi, suñu borom dina la ci wattu, dina la ci wattu. Te borom bi ci yërmandem, sa biir kër bu fa ñàkk nekkee, ñàkk dana fa jógee dem, lu fay dugg koom-koom moo fay dugg, koom-koom, koom-koom. Xam nga suñu borom def ne lépp bind naa ci ñaar, fu ñàkk nekkul rek xamal ne ama nga fa am, fu am nekkul rek ñàkk nga fa, fu islaam nekkul, fu diine nekkul kéefër nga fa, fu sunna sunna nekkul bidaa nga fa. Yàlla doxale noonu. Kon nag koo xam ne ñàkk génn na sa kër wala sa néeg, kon koom-koom daf fay dugg. Te ku def julli gi, ñàkk dina génn sa kër wala sa néeg, koom-koom dugg fa. Su borom dina wàccee yërmande ci yërmandeem ci sa biir kër wala ci sa biir néeg. Ca sa yool ba nga def dara du ci wàññeeku, dara dara dara. Te da ca gën a neex, bu ëllëgee yawmal qiyaamati dafa dugg aljana ànd ak góor yàlla yu mag yee mag a mag a mag. Fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin. Yal na yàlla boole ñu ca, waaye yal na yéex. Kon loolu mooy guddik fukkil gi juróom benn. Yal na yàlla nangul ñu ko.
Jaay nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di sant ñëpp, di balu àq ñëpp, di jéggalu ñëpp, di jéggal ñëpp. Ñaan Yàlla na Yàlla jéggal ñu te nangul ñu te soppal ñu njumte yi ay yiw, def ko ci place ba nga xam ne mooy sa suñu yiwee di nekk. Jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.